Abonneel te activer cloche de notification bi ndax nga mën a jot sunuy vidéo saa su ne. Boo paree nga partagé ko ak say xarit.
Aywa saab Ibou Aéroport. Axlan wa saxlan, bienvenue. Du ay caaxaan, gaynde gaa ngi noonu yegsi na. Ma doon ko doon laajte Faali Ngoye gi nii, gaynde gaa ngi noonu, du ay caaxaan. The King. Mbay, bu la neexee yuuxu, mbay di nga yuuxu ba sa baat dagg normal. Benn kaas nga def ñu fay la ko 100 kaas, du ay caaxaan. The King. Axlan wa saxlan, bienvenue, du ay caaxaan, gaynde nga. The King nga la ko gaa yi wax, gaynde nga, barki Seex ma Samb. Ku Donald Trump mënul traumatiser, barki Seex ma Samb, ay faux journaliste mënuñu la traumatiser, gaynde nga. Mbokk mi yaay Donald Trump yegsi na. The King. Ku Donald Trump mënul traumatiser, keneen mënul la traumatiser, du ay caaxaan, dëgg la. Yaa xeere wow koŋ, yaa weex tal ni meew, dëgg la.